Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala zalimin. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu lislaam, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu dikkaat ak yéen ci seen émission bi nga xamante ne moom mooy waxtaanu koor gi, ngeen si ànd ak seen mbokk ak seen xarit Mouhamed Mansour, ak seen chaîne bi nga xamante ne moom mooy Fësël TV ak ay collaborateur am. Ñu bëgg waxtaan ak yéen ci li nga xamante ne moom mooy faratay koor. Faratay ñaar lañ. Ba ci njëkk mooy yéene. Boo yéenee ci bis bu njëkk bi, mun na la yóbbu nga yéene yaa ngi woor koor gi yépp ci mazhab Malik, mooy ngir imam Malik, ni ñu ko waxee woon ci njëlbeen ba. Bu fekkee ne am nga ay ngànt ci biir, booy tàmbaliwaat di continuer sa koor, da ngay yéenewaat yaa ngi wooraat weer bi yépp. Kon li utale jaamu Yàlla ak yeneen jëfu aada yi, yéene la. Bu fekkee yaa ngi yeewu rekk woor te yéene woo, sa koor baaxul. Kon il faut nga tàbbal yéene bi ak lépp lu munti doon ci jaamu Yàlla. Bu ko bu defee, ñu accordé jaamu Yàlla boobu. Beneen mbir mi mooy nga téye sa bopp ci lépp loo xamante ne dalay dogloo. Kon beneen farata bi mooy nga téye sa bopp ci li lay dogloo, moo xam lekk la, moo xam naan la, moo xam ay jëflante la sa diggante, maanaam diggante góor ak jigéen ci weer bëccëg weeru koor, moo xam lew na la wala lewu la. Bu fekkee def nga loo xamante ne mani yu génn na ci yow, sa koor baaxatul te da ngay defi kafaara. Kon loolu moo nekk farata yi. Weer wi nag moo gën ci weer yi, waxoon nañ ko, bokk na ci ngëneelu weer yi. Fiihi laylatun xayru min alfi shahr. Bokk na ci guddi boo xamante ne moo gën junniy weer, ci la Alquranul Karim wàcc. Kon dañoo faratalat ñun ñu woor weer wi, waaye tamit lislaam dafa ñëw pour jàngal ñu naka lañ koy defee. Am na farata, am na sunna, am na ay ngëneel, am na loo xamante ne dañ ko ci sopp. Yàlla nee na: li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Lislaam bu la diggalee dara, du ci noppi di la seetaan, waaye tamit dalay détaillé naka nga ko war a defee. Yàlla nee na leen lu ne yoonal nañ ko te won nañ leen naka ngeen ko war a mën a defee. Kon lii lañ leen andiloon ci waxtaanu koor wi, ñu ngi koy yemale fii ba beneen yoon. Fa tabarakallahu, lépp lu ci jub ngeen xam ne suñu borom la, lu ci dëngin ngeen xam ne si ñun la. Kon hada, assalaamu aleykum.